Sunu histoire tey, benn waay la boo xamante ni dafa nekkoon ci benn dëkk. Waa ji nag awra jaan la yere, ngeen baal ma ci kàddu. Waa jooju rafetoon na lool ba tax na jigéen ñu nekkoon ci dëkk bi yépp dañ ko bëggoon trop. Rafetaayam boobu nag taxoon na ba jigéen bu mu mënti woo ci néegam daa ko wuyu si. Waaye nag dafa am lu yéeme, néegam boobu jigéen bu fa xas ba dugg dootoo génnaat, wala sax ñu fekk la ci mbedd bi nga tëdd faatu. Waaye nag waa jooju noonu li ko nar a dal après moo nar a metti. Donc maa ngi leen di bàyyi ngeen déglu bu baax histoire bi. Bu fekkee nag abonné goo leen ci chaîne bi, bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi, parce que loolu dina tax heure bu nu dugalaatee vidéo bu bees, YouTube dina leen envoyer message pour yëgal leen ni dugal nañu vidéo. Sunu histoire tey mi ngi xewee woon ci benn dëkk bu calme, dëkk bu neex, dëkk bi nga xamante ni lépp a ngi fa woon. Waa dëkk bi bëggante, daan nekk di ànd. Waaye dëkk boobu nag lépp loo xamante ni mës na fa xew, ñëpp dañ koy yëg ci ëllëg si, ndax dañu daan yeewu di gis ay xale yu jigéen yoo xamante ni dañuy faatu. Waaye lu leen gën a jaaxal mooy xale yu jigéen ñi yu faatu yépp, boo leen xoolee day am ay trait wala ay affaire yu ñagas yoo xamante ni ñi ngi seen yaram. Loolu taxoon ba xale yu góoru dëkk bi dem takki seeni ay bagage pour wëri liy rey xale yu jigéen ñi. Meer yi tamit tere seen ay doom ñuy génn. Fan yooyu nag dëkk bi tristoon loolu ndax dee yu bare yi fa amoon. Waaye dafa amoon benn waay ju bees ji fa ñëwoon, kooku mi ngi tudd Bangura. Bangura nag doonoon xale bu góor bu rafet, njool sa kaw. Waa village bi yépp bëggoon ko. Mu doonoon góor boo xamante ni jigéen bu ko daan gis sa xol day sedd ndax rafet bi mu rafet. Xale yi jigéenu village bi, mi mag mi ndaw, ñépp a ko bëggoon, ñépp a bëggoon sëy ak moom. Ndax lan? Xale bu góor bi mu doon rafet na, baax na, njool na, am na kàttan. Moom nag mu nekk marché ba wala ci teen ba wala ci tool ya, heure bu daan taxaw ak jigéen bu waxtaanaleeg moom ba ree ko rekk, kooku dina daanu leer ba fu mu ko mënti woo mu wuy si ko. Bangura nag góor bu amoon patience la, moom daawul yàkkamti lu muy def, day waxtaan ak ñoom. Waaye tamit kii nii di Bangura doonoon na góor bi nga xamante ni dafa am lu nekk ci moom lu nekkul ci yeneen góor ñi, ndax moom mii de musul ñëw ba wax ak jigéen ba ku jigéen ki di ko gëdd wala di ko wax leneen. Donc moom lu mu bëggoon ci jigéen rekk dina ko am. Benn jour mu xamanteeg benn xale bu jigéen, waxtaan ak moom ba invité këram. Xale bu jigéen bi ba mu ñëwee, ñoom ñaar ñu toog waxtaan lu yàgg. Bangura jóg tee loxoom ni ko: xam nga sama awra bi ak jaan lan moo leen wute? Balaa ku jigéen ki di tontu rekk ci la Bangura di mbiib mbiib bu foor. Xale bu jigéen bi nag loolu da koy tiital ba mu daanu ci suuf. Noonu lañuy nekkee gannaaw ba mu mbiibee, benn jaan bu ñuul kukk raglu loolu mooy génn ci tubayu Bangura bi di ñëw di jublu ci xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag xamul lan lay def, waaye jaan bi dina lëmasu ci kawam, matt ko ba mu dee. Noonu nag le village bi di xëyee gis benn xale bu jigéen ci dëkk bi ñu tëral ko ci tali bi. Xale bu jigéen bi dee, waaye heure bu nu xoolee dañuy gis ne dafa am ay matt matt jaan ci loos bi. Loolu nag jaaxaloon waa village bi loolu ba chaque jour ñuy wër di jéem a xam kan mooy def lii. Loolu nag traumatisé woon na waa dëkk bi ba kenn ñemeetul woon. Waaye kii di Bangura moom mi nga xamante ni xale jigéen ñi dañ ko bëggoon ndax rafet bi mu rafet, kenn mësul woon xalaat ni moom mooy def yooyu. Loolu taxoon chaque jour dina am benn xale bu jigéen bu muy rey. Waa dëkk bi nag jaaxle woon loolu ba buur bi ñëw ni leen: bu leen tiit, bu leen ragal, incha Allah daanu xam kan mooy def yi. Ndax buur bi jàppoon na ni lii du jaan kase. Waaye nag dëkk bi dafa amoon benn xale bu jigéen bu fa ñëwoon bees, xale bu rafet lool, ñu ko doon woowee ci turu Kosa. Dafa ñëw rekk Bangura teg ko bët. Xale bi nag doonoon na xale bu am fulla, xale bu am yar. Dafa ñëwoon ci dëkk bi pour seet ci tantam, doon vacances si. Moom mii nag nekkoon na jigéen bu taaru, bu rafet lool. Loolu nag taxoon ba Bangura am cofeel ju rëy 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 ci Kosa.
Waaye li ko jaaxaloon mooy Kosa musu ko faale, wuuteeg comme nu ko yeneen xale yu jigéen ñi daan gisee. Xale yu jigéenu dëkk bi bu nu gisee Bangoura dañuy kontaan, dañuy ree, dañuy bëgg waxtaan ak Bangoura. Waaye Kosa depuis ba mu ñëwee, Bangoura bu ko nuyee dina ko tontu ak yar, waaye du ko xoolee comme nu ko yeneen xale yu jigéen ñi di xoolee. Bangoura nag loolu jaaxaloon ko trop, ba loolu taxoon mu gën a nopp xale bi, bëggoon waxtaan ak moom, di nekk ak moom tout le temps. Waaye kii di Kosa ba léegi mu mel ni mu mel yaru teey, mais buy xool Bangoura da koy xool ci bët, mel ni comme si Kosa dafa am lu mu xam lu kenn xamul. Benn ngoon kii di Kosa demoon ci teen ba di rooti ndox, ci la fa tase ak Bangoura. Bangoura nag ni ko sooy ñibbi, bàyyil ma teel la siyo bi. Kosa ci la ko accepté le, mu jox ko siyo bi, mu teel ko ko. Ñoom ñaar ñiy dox di dem, Bangoura mi ngi bëgg dugganteeg Kosa, di ko wax, di ko poser ay question, waaye Kosa di ko tontu ak yar, waaye tontu ko ak nu ko yeneen xale yi jigéen ñi daan defee. Loolu nag jaaxaloon Bangoura trop. Loolu posé ko problème ba Bangoura fu mu toll mi ngi jéem a xool naka la war a def pour dugganteeg Kosa ba mën ko indi ci këram, def ko comme nu mu daan def yeneen xale yi jigéen ñi. Loolu nag musul tax Bangoura bàyyi lii nii di mbëbëtam. Moom nag boobu ba léegi mi ngi topp kii di Kosa, chaque jour dina dem fekk ka ci teen bi wala fépp fu mu nekk. Bangoura lenn rek la bëgg, lu mu doon def yeneen jigéen ñi mu mën ko def Kosa. Kosa nag bu demee teen ba, Bangoura dina ko fa fekk. Bu demee di ànd ak ay xaritam, Bangoura dina tase ak moom. Bu demee sax ci tool ya, ci toolu tantam bi, Bangoura dina fa ñëw pour naan da koy jàppale. Waaye li muy def yépp faqul benn yoon bëtu Kosa. Kii di Bangoura nag loolu metti woon ko lool, ba mu ni nag war na wut pexe, war na wut pexe pour kii di Kosa mën ko bëgg, mën a ànd ak moom ba bu ko woowee ci këram mu ñëw. Benn jour mu xëy ay suba teel dem ci wetu tool ba fi Kosa di dem, mu taxaw ci benn garab xaar Kosa ba mu ñëw. Mu taxaw ci kanamam ni ko: "Yow Kosa, lan la, lan laa la def ba bu may wax ak yow sax dooma faale wala danga may ñàkkal kersa?" Kosa ci noonu la tourné bàyyi ko foofu, waxul ak moom, dem yoonam. Loolu nag metti woon loolu Bangoura ba tax mu toog ni dina wut pexe, pexe boo xamante ni dina tax kii di Kosa dina mën a ñëw ci moom. Léegi nag Bangoura pexe bi mu jël mooy dina toog, dootul wax ak Kosa, dina ko may liberté nu mu daan ñëwee chaque jour di waxtaan ak moom, di ko bëgg jàppale, loolu yëpp lay wàññi. Gannaaw loolu Bangoura toogoon ay weer faaleetul Kosa, lijjanteetu ko, nekkatul ci yooyu daan daw ci ginnaawam. Loolu nag taxoon Kosa xam ni kii di Bangoura daf ko mere. Donc ba mu ñëwee ci këru Bangoura benn jour, mu ñëw di nuyu Bangoura ni ko: "Temps yi lan moo xew? Man dama gis ni dang ma bàyyi." Bangoura nag nekku fa di tontu tontu yu gudd, ay tontu yu gàtt la ko doon defal. Gannaaw loolu Bangoura nag ni ko: "Konke ñëw nga ba fii, nanu ànd ñu dem doxantu ji." Kosa mu nangu loolu, ñoom ñaar ñu ànd di dox di waxtaan. Waaye lépp lu ñuy waxtaan, Bangoura mi ngi naan ci xelam décision bi mu jëloon nag boobu mooy bu baax bi, jigéen doo nekk di ko topp di daw ci ginnaawam. Bi nu doxee lu yàgg ci la Bangoura proposé Kosa pour mu ànd ak moom ci néegam. Ci la Kosa nanguwee, ñoom ñaar ñu ànd ba dem ba dugg ci néegu Bangoura, ñu toog foofu. Bangoura li mu toog yépp mi ngi jàkkaarloo Kosa di ko xool xool yi metti. Ins boobu yépp mi ngi naan: "Ah, li ma bëggoon yépp nag am naa ko tey." Naka noonu la def rekk ci la kii di Bangoura jóge jàkkaarloo Kosa comme rek nu mu ko daan defee ak yeneen xale yu jigéen ñi. Bangoura te loxo Kosa ni ko: "Yow jigéen nga boo xamante ni bu rafet, bu wuteeg yeneen jigéen ñi." Mu ni ko: "Kaay ma laaj la benn question.
Lan moo wuteeg jaan ak sama awra? Rekk Kosa balaa muy wax rekk ci la Bangura sifflé sifflé bu foor, mbiib ka mbiib bu foor sax rekk ci la jaan bi génn. Jaan bi génn ci tubayam, jaan bu ñuul kukk, raglu comme num ko daan defee ak yeneen jigéen ñi. Jaan bi nag di dem nànk-nànk di jublu ci Kosa, di waajal def comme nu mu daan def yeneen jigéen ñi. Waaye dañu toog ba ci yàgg, Kosa yëkkati sërëm bi, génnee benn mbiib bu gudd, commencé di ci ëf. Mbiibam bi nag di génnee son bu doy waar. Son boobu nag taxoon ba jaan bi soppeeku melokaan, dem fekki boroomam mooy Bangura, wër ka di ko commencé mat ba Bangura sedd. Bangura nag balaa muy faatu mi ngi doon posé wu ay question ci boppam. Mi ngi naan: Kosa, xale bu ndaw bi, xam-xam bi fan la ko jëlee? Moom lan la def ba sama jaan bi bàyyi ko moom ñëw matt ma man? Loolu nag jaaxaloon ko lool, waaye lu nit ñi xamul woon, Kosa du vacances yi kër tantam kase moo ko indi woon ci dëkk bi. Kosa amoon na leneen, amoon na beneen mbëbët bu ko indi woon ci dëkk bi, te loolu mooy kii di Bangura, moom mi nga xamante ni mooy jàpp xale yi jigéen ñi di leen rey. Loolu nag jaaxaloon ñu bari. Kii di Kosa moom mi nga xamante ni dafa amoon benn xarit bu ñuy woowee Nafi, ñoom ñaar ñu yàggoon loolu. Nafi demoon ba yëgal ko génnam moom ak Bangura. Si la ko waxee, ñu xëy bis gis Nafi mu génn àdduna. Loolu jaaxaloon ko lool. Xelam nag jox ko kenn ku dul Bangura. Moo taxit Kosa dafa jël bis ni dina ñëw ci dëkk ba. Ba mu ñëwee, mu def loo xamante ni xale yu jigéen yu bare defuñu ko, mooy ignorer Bangura, parce que moom premier jour bu muy jàkkaarloog Bangura la xam ni moom mooy rey xale yu jigéen ñi. Donc mu ñëw am stratégie am, nekk ak moom, waaye du ko may kanam. Ba pare aussi lu xale yi jigéen yépp def ba topp ko, moom mu ñëw def leneen. Kosa doonoon xale bu muus lool, moom mi nga xamante ni li mu doon def yépp daka def uniquement pour nga xamante ni dina mën a am kii di Bangura, te noonu la ko amee. Waaye balaa mu doon ñëw ci dëkk bi nag, Kosa ci boppam dafa gisanteeg benn boroom xam-xam boo xamante ni seen dëkk ñoom la nekk. Ci la ko expliquer ni kaa bi demee. Mu wax ni ko dafa am xale yu jigéen yu bare yoo xam ne ñi ngi génn àdduna foofu sa dëkk boobu te mu war a dem. Mu wax ko naka seetal lan la. Ba ko boroom xam-xam bi seetalee, ci la ko wax ni ko ki nekk foofu benn waay la boo xamante ni dafa njool, rafet, am doole, am taxawaay, te xale yu jigéen ñépp a ko bëgg. Kooku mooy rey xale yu jigéen ñi, ndax ci biir tubayam boobu am na jaan bi fa nekk. Jaan boobu lay utiliser pour di rey nit ñi. Mu ni ko nag: xaaral ma jox la benn mbiib. Mbiib boobu bis boo ko yóbbee, boo leen toogee yéen ñaar rekk, bu jaanam bi génnee, boo mbiibee, jaan bi dootu ko déggal, mais yow lay déggal. Donc maa ngi la koy jox, boo demee daa mën a jàmbarloo ak moom te du la rey. Waaye nag, maa ngi lay conseiller nga xool bu baax nooy doxalee, parce que kooku jigéen bu mu bëgg am dina la am. Kàddu yooyu noonu nag la ko boroom xam-xam bi dénk, jox ko mbiibam bi, bàyyi ko mu dem pour mën a jàmmarloo ak kii nii di Bangura, pour rey yooyu noonu tamit rey xale yu jigéen ñi mu mën a dagg. Ba Kosa àggee nag ci dëkk bi, première fois ba muy gisanteeg Bangura, ci saasi daf ko xàmmee, ndax lépp luñ ko waxoon ci moom, ba mu ñëwee loolu la gis. Njool na, rafet na, am na taxawaay te am na doole. Ci la commencé di def ay feemam ba Bangura topp ko ba ni muy jëlee mbiib bi di ko rey. Ci ëllëg sa waa dëkk bi yépp génn, ñépp jaaxle.
Ndax dañu seen kii nii di Kosa, moom mi nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi fa ñëwoon ci dëkk bi, yore néewu Bangoura ci loxom. Moom nag mu leen di expliquer naka la def ba rey Bangoura. Ñu bare nag comprendre ñu woon, ndax waa village bi, jigéen ñi ñëpp a bëggoon Bangoura ndax rafet bi mu rafet. Waaye Kosa mu taxaw rekk di expliquer naka la def ba rey Bangoura, ba xamal jigéen ñëpp ni ñëpp ñi ngeen daan gis ñu faatu fii ci dëkk bi, Bangoura moo leen daan rey. Moom moo daan amee benn jaan ci biir tubayam, jaan boobu la daan utiliser di rey xale yi jigéenu dëkk bi. Gannaaw ba mu waxee loolu, jigéen ñi nekkoon ci dëkk bi yëpp yoo xamante ni seen xel dafa nekkoon ci Bangoura, ñoom ñëpp a mujjee tiit, ñoom ñëpp a mujjee jaaxle, ndax ñoom ñëpp ñi ngi naan tey bu Kosa reyul woon Bangoura, donc ñoom Bangoura dina leen rey. Gannaaw loolu nag ci la dëkk bi changé, dëkk bi naat, waa dëkk bi kontaan, déggatunu ñi ni xale bi génn na àdduna wala am na ku jaan mat. Loolu nag doonoon lu neex lool, waaye loolu yépp nag kenn waralu ko woon ku dul kii di Kosa. Kosa mi nga xamante ni tey moom moo def lii yépp. Bu dul woon moom, Bangoura dina continuer di rey xale yi jigéenu dëkk bi. Histoire bi nag ñu mën ci jàngee ni nit mën na rafet lool ba nga teg ni moo gën ci nit ñi, waaye nake moo gën a yées. Gannaaw loolu, way juru dëkk bi yépp ci lañu commencé di nettali seen doom yi jigéen ñi histoire bi, xamal leen bu baax fu ñuy teg seen tànk. Sunu histoire tey bi nag fii lay yam, donc ma leen di préparer rek beneen histoire bu gën a neex. Donc bu fekkee abonné goo leen, bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification yi pour vidéo bu ñuy waaj dugalaat ngeen mën ci jot. Bu leen fàtte aimer vidéo bi bu fekkee neex na leen. Man ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.